Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، تبارك الله، أحسنت، بارك الله فيكم، ما شاء الله، am na solo, neex na, ما شاء الله.
Kon nag, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Di lay siyaare, di siyaare délégation bi ko àndal yëpp, toog ko monsieur le maire ci tey gan yi nga xam ne tund wi am nañ ko, ñuy gani Alquran waaye doon gani lislaam, te Yàlla def sa taxawaay lii doon meññat ma tey mel ne ba nga ciy sonn yéen ji nga amoon. Tey xale bi doon jàng Alxuraan fii la jàng ba mokkal. Kon day mel ne su yéene Yàlla àggal na. Waaye gan ñi fi ñëw itam mel nañ ne lii rek garab gi dong nañu wër pour soxat ko. Kon nag tool baa ngi nii, ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko tàmbali ci jàmm, egg ko ci jàmm, ba mbooleem lu ñu jóg pour aussi visiter ko, ñu ànd réaliser ko ba ngeen ñëwaat di ko organiser, ci kilifa yëpp fekk ko ci barke Alxuraan karim. Kon nag lii mooy barab bi, seen tool ngi noonu, ñu ngi leen ciy déglu. Xam naa damay jox Iba Thiam mi nga xam ne moom mooy sama loxo ndeyjoor, mu leeral ndax fii lépp lu ñu comme moom ingénieur génie civil la. Génie civil lu ma ci am rek loo xam laa koy teg. Moo tax bu ñëwee nga gaaral ñu itam yéen ñi ci amoon, def déglu leen nag ñoom itam, lu ngeen ci xalaat rek ñu ngi ànd ak yéen. Suñu jógee fii nag ànd ak monsieur le maire moom itam, sànq ñu am ci tund bi ci diggante jàkka ak daara, ñu xool ko ba àgg ci xoolal bi ñu ko bëgg a defee rek.
Incha Allah.
Ñu ngi jéglu bu baax.
Amul benn, jërëjëf, jërëjëf.
Su noppee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Yàlla. Waaleykum salaam.
Ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñu gan yu tedd yi, monsieur Aliou Guèye, ñu ngi lay ziar bu baax, ak Babacar Diouare, ñu ngi leen di dalal bu baax ci tudd bi. Ñu ngi ci Thilmakha Ngol, comme ni ko sëñ bi waxee, di nuyu monsieur le maire, di ko sant bu baax ci dalal bi. Waaw, comme ni ko sëñ bi waxee rek, dañuy bañ a yàggal fii moom. Ginnaaw bi ko monsieur le maire yombalee procédure yëpp ngir mu taxawal daara alxuraan ak yéene ji ba li fi feeñ feeñ fi, dañu ñaan Yàlla mu gën a wéy. Sëñ bi moom ba mu jugee rek lu mag la naaloon, ndax comme ni mu koy waxee saa su ne, booy bëgg da ngay wut ca kaw, tàmbali nag ci suuf di dem. Ba tax na ñun ci suñu xayma ak moom lu yàgg jotoon nañoo def plan daara ji, mu composé salle de Coran, muy bërëb bi di jànge, nga xam ne mënut a ñàkk ci daara, ndax mbaar mi boo ko xoolee am ne lu provisoire la, am ay dortoir, RDC sax ak étage, nga xam ne lu daara ji gën a yaatu mu mën a contenir gan ñi fi ñëw. Évidemment ak bureau administration, nga xam ne sëriñ daara yi ñuy jàngale, ak archivage ak li war a am ci daara ji yëpp, waaye am ay toilettes yoo xam ne dañ koy séparer. Dama ba jëmmi jamono ay soxna mën fee jànge, ñu am seen bloc, góor Yàlla yi mën a am seen bloc. Même ci dortoir yi séparation boobu la am. Xam naa ak logement Coranique yi. Loolu moom daara mooy composé plan daara. Muy loo xam ne nag au long terme la. Waaye lépp loo xam ne si ne rek, képp ku ñëw ci daara ji daan la ko présenté, wax la ko. Bu defee nga bàyyi ko xel. Loolu moo doon leeral.
Waaw, kon nag ñu ngi leen di ziare, dalal ak jàmm sëñ Guèye, gan yi jógee Dakar ci liggéey bi. Gannaaw bu ñu nuyoo sëñ Mor Diagne nga xam ne mooy kilifa daara ji ak ñi ci ànd ñëpp ak waa Njaañ ñëpp, di rafetlu quand même lii, parce que liggéey bi, bi ñu koy wax ak moom, ñu ci def daara, fekkoon na ñun ñu newoon suñu xel, ñu tax fekk moo bëgg na ko. Ne ko boo ko bëggee nag, noo ko bëggee ak ci suuf si nu mën a toll, mën na la ko jox. Yàlla def ñu kii ko boobaak léegi mu ngi am yat, ay xale yaa ngi fi jàng, am nañu fi mokkal Alxuraan di dem. Bon, demee ne sëñ bi nga xam ne fii itam Touba la jóge sax, Mbàkke la sant, ba jàng fi ba wàcce fi. Daal di rafetlu liggéey bu baax, parce que luñ neseroon la woon, dëkk bi muy Thilmakha, ci taarix dëkku cosaan la woon, parce que dañuy wax ne Lat Joor fii la juddoo, ci dëkk bi. Donc su moo tax léeg-léeg da ngay dégg sax ñu naan dëkk cosaan yu bari boo demee far na, mooy waaye bii du ci bokk, incha Allah. Kon daal ñu ngi leen di, comme ni ñu koy waxee rek, di leen gën a ñaanal Yàlla gën leen a yombal seen liggéey, muccal leen ci bépp ndog, may leen fan wu gudd, ba li ngeen mébét lépp daal Yàlla def mu àgg. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Di jël nuyoo bi teg ko ci loxol sëñ bi ak loxol monsieur le maire, mu àggale ko ci ñi fi teew ñëpp. Ñi ngi fi teew ci turu ONG bu ñuy tuddee ICO, International Charity Organization, ñu koy wax ci arab Hayatul Amal Al Xayriya Al Alamiya. Bu njëkk nag ci Sénégal mi ngi tuddoon Human Apple. Siiw na lool ci barab yu baree bari ci Sénégal, ndax depuis 92 la bureau bi ubbi fii ci Sénégal. Kon léegi-léegi mat, ëpp na 30 at. ONG bi nag ña nga fële basé fële ci Émirats arabes unis. Émirats ñaare buñ ko waxee ñu ci bari Dubai lañ ca gën a xam, waaye ay réew la yu boole seen bopp, Dubai ak yeneen réew. Mu nekk ca ci ma ñuy tuddee imaara ba ñuy tuddee Ajman, di liggéey ci àdduna bi yëpp, bokk ci nag fii ci Sénégal. Liggéeyam lépp nag mooy humanitaire. Humanitaire mooy ay nit ñu baax, xëy na Yàlla mane leen gan, ñuy fàttaliku seeni mbokk jullit, di jàppalante ak ñoom ca la ñu man. Boo demee ci ONG bi, ñaari département la séddali ko. Am na département prise en charge, mooy rawati ñi ci ëpp ñuy jirim yi, ñu leen di jàppale, weer wu nekk ñu am lu ñuy teg ci seen loxo. Tey li nga xam ne bureau baa ngi koy gérer ci ay jirim war naa àgg ci 7000 jirim. Ak nag am na ñeneen ñu muy jël en charge itam, ñoo xamante ne dañoo feebar, ay famille yu néew doole, ay ñoo xam ne dañoo ànd ak handicapé ak yu mel noonu. Boobu mooy benn département. Beneen département mooy département projet. Département projet mooy lépp luy construction, ñoom ñoo koy def, te ay juma ak i jàkka, ay poste de santé, ay daara ak yeneen yu mel ne yooyu. Mu nekk itam ay projet yeneen yoo xamante ne autre projet lañ koy wax, wala projet yoo xamante ne du construction, lu mel ne dimbali nit ñi ci wàllu ab dund, dimbali leen ci lu jëm ci paju ak yeneeni mbir yoo xamante ne ONG bi dina cee di intervenir. Ñu am mbégte lool nag ci ñëw fii ci Njaañ, ci gox bi. Mébétoon ko lool bu yàgg, bëgg a ñëw seet si sëñ bi, seet si waale waa gox bi. Tey la ko Yàlla dogal. Biñ ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, fiñ tàmbalee rek dal na suñu xol. Buñ Dellu woon nii rek, am nañ idée ba noppi ci lan moo nekk ci gox bi ak liggéey bu mag bi nga xam ne yéen a ngi ko fay def. Kon nag ñun ak yéen ñoo bokk jubluwaay, ñoo bokk tool bi ñuy bay. Jàpp naa ne ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali, nee nañ tëjal bunt du leen boole. Ñun nag ñoo bokk lenn li ñuy nekk di ci liggéey. Ba tax na tey jii, incha Allah, ndegam gisal nañ suñ bopp, fas yéene nañ luñ fi daan def rek ñu gën koo yokk bu baax a baax a baax ci jàppale gox bi, rawatina jàppale daara ji ak daara yi nga xam ne moo fi nekk, ak itam projet yi nga xamante ne monsieur le maire am na ko. Mu nekk collaboration boo xam ne daal bëgguñu mu tàmbali tey jeex tey, waaye day nekk luy continuer. Incha Allahu taala, yeneen projet yu baree baree bari, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, ñu dem ba ñëwaat fii, ñu dajaloowaat, ñu ne dañuy ubbi projet tel wala réaliser nañ projet tel, moo tax ñu ñëw dajaloo fi. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Ñu ngi ànd ak sëñ Babacar Diouaré mi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla miin na fii, ak Bassirou Guèye ak Waly Sarr. Ñun ñoo ànd ci ngir ci wër bi nga xam ñu ngi koy wër ci gox bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kon nag bii moom moo doon cérémonie ouverture bi.
Waaw.
Yéen gis nag moom bu ñu àggee ay visite lay doon rek.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Nag léegi yéen bu ngeen noppee rek.
Waaw.
Li ngeen war a def.
Waaw.
Suñu xaalis. Waaw. Waaw, fekk ñoom li ngeen xool fi noppi rek, nga jiitu ñu topp ci. Waaw.
Léegi fii itam liñ kii woon, da ngeen ñuy jox kii boobu. Voilà.
Waaw,
Waaw, man dañ ma toog.
Mais ba ñu def fu ñu dem fu ne nii lañuy def.
Ah, déedéet, déedéet. Ah, d'accord. Waaw, kon notel mën ngaa jël note sa kii bi. Waaw. Baax na, incha Allah. Fi ne quatre classes yi moo fi nekk. Waaw. D'accord. Aywa. Mën nañu xool benn classe rek.
Waaw.
Non, fii ubbeeku na. Fii ubbeeku na, benn rek, mën nañu xool benn.
Baax na, nee na benn bi baax na.
Nekk si ñoom ñuy équipé.
Waaw, waaw, waaw.
Ak table.
Effectivement.
Incha Allah.
Da nga fi ñëw, incha Allah.
Waaw, Fall mooy xaw sant Njaay moom.
Sant na Seck. Ah, ndeysaan. Baax na, baax na, ne ko.
Waaw, baax na, baax na.
C'est bon, c'est bon. Waaw, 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 léeg-léeg mosquée yu mel nii des na leen mën a defaral.
Fii mooy Ngëmb Gel.
Ngëmb Gel, waaw.
Ngëmb Gel. Ngëmb Gel.
Ngëmb Gel. Waaw.
Léegi ñoom buñ fi amoon kii pour juma bu ñu julee àjjuma la wala pour loo xam wala fi ne ni ñu ngi fi julee àjjuma.
Fee la ñuy jullee
àjjuma. Bayti Gel lañ jullee àjjuma.
Bayti Njuur, beneen dëkk.
Ah, beneen dëkk.
Waaw, foofu lañ jullee àjjuma.
Ah, d'accord.
Bayti kër sa ay dara jóg.
Waaw, foofu waaw.
Mais ba ngeen fi amoon juma da ngeen fi jullee àjjuma wala ba léegi da ngeen ko bëgg mu nekk pour julli juróom yi rek?
Fii lañ jullee rek, boobu àjjuma ñu dem jumaa ji. Waaw, xam diggante yi.
Soriwul.
Mi ngi nii.
Sorewul. Buñ mënee am jumaa yi bëgg na jumaa.
Baax na, baax na.
Jumaa ji gën fee.
Jumaa ji gën.
Waaw, mais baax na, comme sorente wuñ kay.
Dégg nga, jumaa jee gën de.
Moom ci bi rek
jàkk lañ bëgg. D'accord.
Sa carte d'identité mu ne bu baax du ko.
Du ko jar, mën naa ko.
Ñu ngi koy bind officiellement. Après nga jël turu.
Gol gu rëy. Gol gu rëy.
Borom naa dañ koy garder. Waaw.
Abdou Karim. Abdou Karim Mbaye.
Mbaye. Sa téléphone.
77 574.
77 574.
64.
64.
Yow da ngay dugg ci yooyu.
Ci ban commune la nekk?
War naa man daal ay 40.
Ay 40.
Teen bi nag dafa forage la waaye.
Ay 35, 40 daal. Baax baax. Ah waa, dafa gën a. Kon léegi tàmbalee goo leen fi julli juma quoi, bu ngeen amee juma ngeen
Waaw, dañu julli jumaa, fël bi am na, fële am na. Ab bi am na, fële am na.
Tàmbale
Déedéet, tàmbalee guñ. Jumaa laa soxla.
Waaw, bind nañ juma ci, incha Allah. Yal na ko Yàlla.
Léegi yal na ko Yàlla yeggal. Jërë ngeen jëf lu baax.
D'accord. Ah, équipement quoi. Équipement la ñuy. Mooy Cilmaxa bañ tàmbali. Cilmaxa Ngol.
Ngol, waaw.
Macha Allah.
Ngeen visité lu ko xool ba.
Moo nekk nii.
Waaw, moom nekk en national.
Ok, très bien. Ah, bi macha Allah. Nakay tey? Alhamdulilah.
Mooy Mbayeen Unt.
Mbayeen Ultu.
Waaw, Unt.
Waaw. Untu, ah.
Unt, waaw.
Nuñ koy bindee?
Ounte.
Mbayeen Untu. Waaw, macha Allah. Ñoom itam jumaa lañ
Waaw, jumaa lañ. Waaw, da ngeen def, ana waa kër gi? Bàyyi ko dara. Barikalla. Ngeen def.
Waaw. Maaleykum salaam, na nga def?
Mbayeen Unt. Ah, waaw. Waaw, na ngeen def? Mbay, Mbay, Mbay.
Maaleykum salaam, salaam. Alhamdulilah. Waaw, macha Allah. Foofu dem rek gis ne aajo woon defaral nañ seen bopp. Ngeen di jullee, ñu ne amaguñ dara. Ngeen bëgg leen jàpp Seen kër yi ngeen ko defar amu leen fenn fu ngeen di jullee.
Waaw. ba pare bàyyi
Ah, man xalaatuma ne. Waaye boo demee ñu ne la ci sàkket yi la ñuy jullee, te lee la ñuy jullee, ñu ne ah, ñuy bëgg de, waaye amuñu fi dara dara lu ñuy jullee te ami kër dëkk ca. Loolu day yéeme.
Kon mën naa def mbaar rek, après def baytu ngol.
Baax na, waaw, incha Allah.
Tey dama ñëw naa sama daal.
Loolu nga wax sa mu boobu nga xam ne neex. Kii de Xaadim. Xanaa xam nga ko ba pare. Maamam.
Fekk la Guèye. Mooy patron bi nag.
Bàyyil mu seet tëgg. Ah, macha Allah.
Gis nga kii baayam.
Waaw.
Ak sama maam.
Waaw.
Ñoo bokk saxir.
Waaw.
Ñu nekk magam jàmm.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Moom daal fii la parce que doom yëpp ah. Waaw, président wax ko.
Waaw, ay waxal, waxal.
Waaw, dama ne doom yu bari la yore fii daal.
Waaw, macha Allah.
Mi ngi doon jéem a kii fii yëpp.
Waaw.
Moom daal.
Mbaar mi laa tas nii.
Waaw.
Léegi fii la ñuy jàngee te ba xam ne léegi su jàng na.
Déet, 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 déet.
Damaa tas mbaar mi ba pare dugg ci, mënumaa dem. Waaw, yëfi ngeen yi mooy.
Moo tax mu fee la ñuy jàng. Kër gi nag maa donge yi néegi ñax lañ dëkk. Waaye nag daara ji moom na jag.
Baax na, incha Allah. Daara pour jàng alxuraan la wala dafa amaale arab?
Waaw, daa jàngale arab.
Jàng.
Daa jàngale ci arab yi. Waaw. Dañuy jàngal ñi alxuraan. Waaw. Ñi ma jàngal leen arab. Ay Laxdari yo, naxwu.
Aywa, d'accord, d'accord. Majalis.
Majalis, waaw koy majalis.
Waaw. Kon daal fu xale yi di jàngee fii
ci commune Loro. Waaw, mooy yitte ji moom ji gën a mag moom, mbaar mi moom. Waaw. Mooy yitte ji gën a mag moom. Ndax lépp dañ koy defee. Bu ñuy jàngee ba wàcc, ñu ci des ko enseigné jàng majalis.
Mango, waaw.
Waaw, amuñu jot ci lenn lu jàng rek.
Léegi li nga fi jot a def, xamoo dimension bi nu mu toll wala kii?
Pour métrage bi.
Waaw.
Lii day 9 mètres la.
9.
Sur 6 defe naa.
9 sur 6.
Loolu daal laa ko def. Baax na, 9 sur 6 daal.
Waaw, baax na, baax na. Incha Allah.
Wala 7, 7, xaw ma 7, xaw ma 6.
Moom tàmbali na, tàmbali na.
9 sur 9.
Waaw, dañ bëgg a xam li fi nekk.
9 sur 6 daal yaakaar naa moo fi nekk. Waaw, 9 sur 6.
Incha Allah.
Bii daal moom 9 la moom moo
6 la, 6 la.
Jël ngeen bagage.
9 sur 6 la.
Waaw, 9 sur 6. Waaw, 9 sur 6.
Waaw, kii dina génne dimension.
Jàpp nañ ma xam.
Loolu day moom juróom ngeen nee ko yaxal de, waaye bu doon loolu yàgg na. Daara ji
Waaw, non, xam nañ, ah,
yéen moo tax lu ñu am rek.
Rek def ci daara ji.
Dañ ñoo jox ay
Baax na.
Moo compté, waaye xam naa daal bu nooree ba nga xam école français bi yëpp dañ fiy jàng si.
Waaw, waaw.
Ñi fi nekk loosi fi nag ak ñiy jàng si bokkuñu. Waaye daal ñoo dañuy dëkk yi yëpp.
Waaw, dañuy jàng di ñibbi.
Mbaar, Bayti Ngol.
Waaw.
Kobareen.
Waaw.
Waaw, Njéen Mbaar. Njéen Mbaar ñu fi jàng si. Léegi dañuy jàng ñibbi, waaye am na ñoo xam ne dañ ma leen a jox ñoom. Seen baay dañu leen fi indi, ñu ne ci kër gi. Waaw, ñoom toujours ci kër gi lañ nekk. Ñi si des dañ jàng, am na ñoo xam ne dañuy jàng si toujours moom. Am ñoo xam ne école français bi la ñuy jàng.
Waaw, ci noor bi la ñuy
Mais buñ jàngut, dañuy ñëw jàng si. Moo tax fii ku fi jógee booy def CM2 da ngay mën a jàng alxuraan.
Macha Allah, tabaraka.
Fii moom ku fi dem CM2 rek mën ngaa jàng alxuraan. Te loolu ndimbalul daara ji la. Ndax dañ leen dul fayu moo tax.
Macha Allah.
Waaw, boo doon fayu dana am ñu mën a ñëw, duñ andi ñëpp. Waaye boo dul fayu ci ngay mën a matal sa mission. Man mission mooy na ñëpp jàng.
Wallaahi, wallaahi, yal na Yàlla barkeel ko. Incha Allah dinañ jàppalanteeg yow ci lépp luñ ci mën. Te ci tur bi nu mu doon mu bind ko?
Khalifa Seck.
Khalifa Seck.
Khalifa Seck mooy avec PH. Khalifa avec PH.
Bay ci Ngol.
Waaw, ak barabu góor gi mag
Ah, d'accord, fii mooy barab. D'accord. Fii la ñuy jullee. D'accord.
Ah, fii de moom. Ñu ko defal da nga jaaxle.
Waaw, incha Allah.
Bàyyi ko mu ñëw, bàyyi ko mu ñëw.
Xanaa bi ñu jëm nekk. Bu ñu toogee fu ñu toogaat nekk la nekkoon. Yàlla leen fi fekk.
Ak si góor gi. Alhamdulilah. Bismillah. Jóob la, Jóob la. Waaw, waaw. Géey, Géey, Géey la, Géey.
Jóob, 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 jàmm rek. Alhamdulilah.
Sëñ Mor. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi Jóob a Jóob. Kii di Yusufa Seck lañ koy wax.
Seck, ah, Alaaji Yuusu.
Jóob la koy Jóob. Jóob. Jóob, ñu ngi lay siyaar.
Waaye gëj naa laa gis.
Jóob, gëj nañoo gis, ñu ngi lay laaj rek, Jóob.
Waaw, xanaa yow da ngaa amul appareil. Waaw. Waaw kay.
Bis bu kee itam mënees na koo def fii sans ñuy toj dara, def ak naan. Def ko ci wet gi. Bàyyi fi lii nga xam ne bu ngeen ko bëggee def daara, ngeen mën a def ko.
Waaw, waaw, mën naa nekk, mën naa nekk kay, loolu mën naa nekk.
La plupart bu ñuy tabax fenn, ñun dañ leen di wax ne li gën mooy bu ngeen amee espace, Ngeen bàyyi fa la ngeen fa La ngeen fa fekk.
Waaw, am na espace. Am na espace.
Mën nañ koo jëfandikoo ci leneen.
Mën naa dem ci gannaaw.
Voilà.
Jëm rek baax na.
Waaw, baax na, waaw.
Fu mu ci xajee nga def ko fa nekk.
Sëñ bi nee na jumaa la wala jàkk?
Waaw, waaw, non.
Jàkk. Lépp ci yem de. Bu dee jumaa nag moom, jumaa nag ñëpp a bëgg jumaa.
Sëñ bi koy laaj.
Ah, jumaa da moom ñëpp moom la ñu am.
Jumaa rek.
Kon xanaa sëñ Fall.
Waaw, baax na, kon baax na.
Am naa ko de.
Mbayeen Samb. Ah, ñoom tàmbali nañ.
Waaw, tàmbali nañ.
Am nañ daara.
Waaw, ñoo amuñu daara. Mais fii dañ ko tàmbali, si mooy Mbayeen Samb, ils avaient commencé woon nañ.
Waaw, ñu ngi woon ci mooy fan nga ne?
Mbayeen Samb.
Mbayeen Samb.
Ñoom ñëpp góorgóorlu
Wal woo
Boo xam ne.
Waaw, ku doon def xalaatoo lii ñu def nga di ko màbb, yàq la. Waaleykum salaam. Waaw, mais espace am na fi. Voilà, waaw, dañ leen defal li ngeen di defal.
Day doy ci Modou. Waaw, yéen a jàmm bu baax. Alhamdulilah, maa ngi siyaare bu baax. Na ngeen def coono yi?
Chef de village, joxal sëñ bi.
Waaw.
Ci mooy chef de
Waaw, noonu la, noonu la. Man toujours dama ciy xuloo ak ñu bari ci entrepreneur. Leen bu ngeen demee ci dëkk, bu leen toj la ngeen ko fekk. Xanaa ñu ne leen amatuñ espace. Wala ñoom seen bopp fekk na peut-être préfet wala yu mel waxoon na leen ne fii kenn du ko utiliser parce que wóoratul. Boobaa mënees na ko màbb, mais fekkente ne luñ mën a jëfandikoo ci leneen la, nga def ci wet.
Modou Mbaye.
Day dem.
Waaw, noonu koy gis nañ fi.
77.